Ñu ubbi ko ci atum 1992, jumaa yu Popenguine Séeréer nekk tey ci état de délabrement avancé. Bâtiment bi am tey 28 ans, laaj ab defaraat. Loolu waral waa dëkk bi organisé wu ngir jëmmalaat barabu jaamukaay Yàlla bile.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne man Modou Thiandoum Ndione laa tudd, dëkk Popenguine Séeréer, di yëngatu ci wàllu jumaa ji. Man maay trésorier. Damay leen di jox tuuti rek ci histoire jumaa ji. Jumaa ji, suñuy maam ak suñuy pap ak suñuy mag ak ñun ñi, ñun ñoo ko doon defar. Ñu ngi commencé nag ci 500 000 francs. 500 000 yooyu, président Abdou Diouf à l'époque moo ñu ko mayoon. Ñu daal di toog réunion ne dañuy defar suñu jumaa ji. Ñu ñëw fii, bi ñëwee fii nag, ñu ne place bi la ñu bëgg. Place bi nag, maanaam ay garab ñoo fi nekkoon. Côté bii ngeen di gis nii, fii waa Ndaayaan ñoo ko moom. Léegi bi ñu bëggee place bi, ñu ñaan ci waa Ndaayaan ñu may ñu fii, ñu boole ci, ñu gor fii, payi gor fii, ñu def ci jumaa ji. Biñ ci jofee jumaa ji nag, ñu def pose pierre bi le 21 juillet 1987 ak Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin. 92 lañ ko inauguré. À peu près histoire jumaa ji moo nekk noonu. Mais booba léegi dañu seet ne bon, comme construction yu jëkk yee, jumaa bi dafa xaw a délabré. Léegi mu ngi am ay fissures, ay lépp. Ñu ne nag ñu taxaw, ñu de taxal benn comité boo xam ne ñooy sës gëstu pour ñu defar jumaa bi. Par presque pratiquement war na mat ay 2 ans yooyu ñu ngi ci, parce que président Macky Sall daf ñu mayoon 2 millions à l'époque. Ça fait 2 ans ñuy gëstu gëstu ba 30 décembre bi la ne lañ ne décidé dañuy commencé yokk jumaa ji. Ci la ñu nekk nii, ñu ngi wët ndimbal nag ci ñëpp, képp koo xam ne mu ngi dëkk Popenguine Séeréer, muy góor jigéen, ak commune Popenguine Ndayane ak Saafeen yëpp, ak Sénégal yëpp, ak continent yëpp, ak monde bi yëpp, ku ñu mën a dimbali muy dërëm ba 1 milliard, bugg nañ ko, bugg nañ suuf, bugg nañu béton, bugg nañu maçon bu ñuy dimbali. Képp ku ñuy dimbali daal, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay tàllal loxo. Jumaa ji ñu ngi ko évaluer à 94 millions 45 mille, parce que dañu bëgg a defar jumaa en même temps ñu defal école ci biir.
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nadu Allah subhanahu wa taala an yarfaa anna alwaba walbala. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Popenguine Séeréer, waa commune bi, waa Ndayane, waa Popenguine Tefes, jullit yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen woo ci liggéeyu suñu borom subhanahu wa taala, sànce Yàlla. Yàlla moo ñu wax ci alquranul karim mu ne: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allahi xayran wa azama ajra. Yàlla nee ne li ngeen di dajale ci yiw, suñu borom subhaanahu wa taala tax ngeen def ko, bu leen jàpp ne ñàkk ngeen ko, doo leen ko ñàkk bu mukk. Dina doon yiw fii ci àdduna ci yéen, ngeen delluwaat ci seen borom yowmal qiyaam, Yàlla yokk leen yiw. Kon mbokk yi, ci loolu la ñuy lancé mbokk yëpp, jullit ak foo mënta nekk, boo ñu mënee jàppale ci suñu jumaa ji, ndax lii liggéeyu diine la. Di ci gërëm bu baax nag ñi nga xam ne ñoo engagé wu, ay mbokk ñoo xam ne def nañ ci seen alal, seen xam-xam ak seen doole. Liggéey bi nag liggéey bu rëy la, parce que jàkk bi suñu maam ñoo ko tabaxoon, dafa yàgg ba am na li ciy daanu sax, te non seulement dafa yàgg mais dafa tuuti, xajatuñ ci. Dañ ko bëgg a yokk, dañ ko bëgg a yokk ndax population bi moo yokk. Ah aussi bëgg nañu am école, toilette aussi jàkk bi amu ko. Yooyu yëpp dañ koy laaj. Yaakaaruñ ci nag lu dul nag mbokk jullit yi rek, ñu ngi ciy woo fu waay mën a nekk rek, nga def te Yàlla tax. Ñu ngi lay laaj incha allah Popenguine Séeréer, seen jumaa ji ñu ngi koy yeesal, ñu ngi koy yeesal. Liggéeyu suñu borom la, wax naa ko sànq, loo def rek Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala gis na ko te mooy fay. Yàlla na Yàlla fay ñu.
Ñu ngi gërëm la nag maçon yi nga xam ne waa Popenguine Séeréer la ak mag yi ak ndaw yi ñëpp. Vraiment pour le moment, macha Allah, ñëpp jàpp nañ ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci ab plan bu mu defar, kii di chef de projet bi mu ngi ñuy xamal ni bâtiment bu bees bi, bu ñu ko taxawalee ba noppi, dina mën a jël lu tollook 950 places.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastainu wa nastaghfiru. Salaamaaleykum mbokk yi, man la imam Mouhamed Sène, imam ci jumaa ji, architecte en même temps, yore nekk chef de projet bi. Jumaa ji, jumaa Popenguine Séeréer, ñu ngi koy liggéeyaat, defar plan boo xam ne ni équivalent su 800 places pour les hommes, équivalent su 150 places pour les femmes. Donc ci projet boobu la ñu nekk actuellement nii, ñu ngi ci implantation. Domaine technique, ma expliquer ci tuuti. Commencé nañu implantation bi, dañu fas yéene def fondation bi, yaatal ko, suñu paree yëkkati ko, dale ko en même temps, door ajusté waat yeneen poutre yi ci biir ak yeneen poteau yi ci biir, ñu doog ko adopté mu nekk même architecture. Ci gàttal daal, juma boo xam ne équivalent su 800 places pour les hommes, 150 places pour les femmes. Donc ci projet boobu la ñu nekk nii, incha Allah, voilà.
Bokk tamit ci liggéey bile, ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo ngi lancé appel ñépp ngir mottali liggéeyu jumaa ji.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Souleymane Ndione, maa ngi dëkk fii Popenguine Séeréer, bon, di liggéeyal juma Popenguine Séeréer. Tey Popenguine Séeréer moom, pour moo wax ci jeunes yi de trop, day xaw a compliqué, parce que am nañ fi benn comité boo xam ne moo fi taxawal jeunes yeeg yooyu. Mais li ma xam ci jeunes yi daal mooy gars yi, ñun ñëpp fii benn lañ quoi. Nous vivons en harmonie, en solidarité. Bon, gars yi, lépp lu leen soxal mooy développement Popenguine Séeréer, parce que gis nga liggéey bu mu taxawee ba léegi, gaa yaa ngi fi, kenn manqué wul. Chaque jour ñu gaa yaa ngi dimbali gaa yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi tudd Fatou Diouf, Malam Ndione, dëkk Popenguine Séréer. Ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax, di lancer appel jigéenu commune bi, di leen ne pour ñu jàppale ñu ci liggéeyu juma Popenguine Séréer bi. Di rafetlu bu baax initiative bi ñu def fii ci juma bi, di remercier ñi fi nekk ñëpp di liggéey, mag di ndaw, góor li jigéen ñëpp.